أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الميامين نجوم المهتدين ورجوم المعتدين ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, sant ko ci ni'matul ijaad, sant ko ci ni'matul imdaad, xéewalam yu bari yu yaatu yooyu nga xam ni làmmañ lott na ci di ko tudd, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Di julli ci sangam bu tedd ba, sayyiduna Muhammad, moom mi nga xam ni amul dara luy jariñ nit ci kaw suuf lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko, jëfe na ko. Amul dara luy tax a mucc ëllëg yawmal qiyaama lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko, jëfe na ko. Yàlla na Yàlla julil ñu ci moom ak i saxaabaam ak i taabi'unaam ak képp ku soobu ci nahju siraatal mustaqim ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha. Mbokk yi, ginnaaw loolu, suñu xutba tey ñi ngi ko fas yéene tënk ci benn tomb, tomb boo xam ni tomb bu am solo la, ndax tomb la boo xam ni suñu ko échecgee ci suñu dund, suñu dund yépp ay échec, waaye du ca yam, suñu àddina day yàqu, suñu àllaaxira yàqu. Kon tomb bu am solo la boo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala yónni gi mu yónni yonente yépp, da leen a yónni ngir sàmm loolu, muy mbir mi ñi bëgg a waxtaane. Waaye téere yi mu wàcce yépp da ko wàcce ngir sàmm juróom yooyu nga xam ni moom la ñuy tuddee almaqaasidu daruriya, muy juróomi mbir yoo xam ne lislaam dafa jàpp ni mënul ñàkk ci dundu doomu aadama. Yàlla jël ko def ko muy lu sàkkare ci dundu doomu aadama, ndax mënta ñàkk. 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak ñeent Yàlla yónni na leen. Ca li tax mu yónni leen rek mooy juróomi mbir yooyu. Na juróomi mbir yooyu sax ca bu ko kenn jalgati. Yàlla wàcce na téere yu baree baree bare, ñeenti téere ca gën a siiw. Li tax Yàlla wàcce téere yooyu mooy ngir ñu sàmm juróomi mbir yooyu ca bañ koo jalgati. Juróomi mbir yooyu, mbokk yi, moom la ñu bëgg a waxtaane, muy almaqasidu daruriya fi sharia al islamiya. Juróom yooyu mooy yan? Comme ni ko Imaam Ghazali waxee, ba ca njëkk mooy diine, ñaareel bi mooy bakkan, ñetteel bi mooy xel, ñeenteel bi mooy askan, juróomeel bi mooy alal. Juróomi mbir la yoo xam ni li Yàlla subhaanahu wa taala namm ci àdduna yépp ci juróomi mbir yooyu la nekk. Gis nga, boo demee ci alquranul karim wala nga dem ci xadis yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lépp lu ñu digle ngir sàmm juróom yooyu la, lépp lu ñu tere ngir protéger juróom yooyu la. Moo tax boo jëlee benn par benn, jotaay yi dina xat ngir ñu leeral ko. Lu mel ni kii bi ci Yàlla njëkk a tudd ca mu ëpp ci solo mooy diine. Lu tax Yàlla yónnee yonent yi? Lu tax Yàlla wàcce téere yi? La ca njëkk mooy saxal diine, ndax diine dafa bokk ci li mënul ñàkk ci dundu doomu aadama. Moo tax benn boroom xam-xam wax ni société boo mën a dem ci kaw suuf, mën nga faa fekk société bu ñu jàngul. Léeg-léeg nga dem ci société fekk ne fa ña fa dëkk jànguñu. Léeg-léeg nga dem ci société fekk ña fa nekk ay boroom ay ñu ñàkk lañu. Nee na lu nekk mën nga koo fekk ci société, waaye nee na mënoo dem ci àdduna société boo xamante ni amuñu diine. Déedéet, société boo dem am nañu diine. Suñu xamul diine ji lu muy wund sax, ñu wut bant samp ko di ko jaam, waaye il faut ñu wut diine, ndax fitra la boo xam ni doomu aadama da koo soxla. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala nag yónni ay yonent ngir ñu jàngal nit ñi lan mooy diine ju wér, ngir ñu mën koo xam. Boo demee ci alquran, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suratul an'am: fa aqim wajhaka liddiin xanifan fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah zalika addiinu alqayim walakin aksara annaasi laa yaalamuun. Yàllaa ngi digal yonent bi salaa sallam naan ko: yaa Muhammad, na nga taxawal diine, diine jooju nga xam ni ña la fi jiitu woon moom laa leen joxoon. Ndax diine benn la, amul ñaari diine, amul ñetti diine, benn diine dong moo am. Inna diina inda Allahi l islaam. Yàlla nee na benn diine dong laa reconnaître, moom laa joxoon Aadama, Moom laa joxoon Ibrahim, moom laa joxoon Muusa, moom laa la jox yow Muhammad. Sharaa lakum min addiini ma wassa bihi Nuuhan walladi awxaynaa ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diin. Yàlla nee na yonente bu fi mas a jaar, diine benn diine laa la joxoon, mooy diine lislaam. Moo tax loolu lépp loo xam ne dina tax diine jooju sax rek, Yàlla subhaanahu wa taala dëgëral na ko, xamal na ko yonente yooyu. Moo tax boo demee ci Alquranul Karim, Borom bi subhaanahu wa taala wàccee na fa ayaat yu bari yu war a mën a dimbali jaam bi ba mu xam boroomam, ba mën a jaamu Yàlla ci diine joo xam ne diine ju wér la. Boo demee ca Suratul Baqara, ca jeexantal ba, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax: Amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Yàlla ngi jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nan lay def ba gëm boroomam gëm gu dëgg. Mu ne ko: yow Muhammad, jàngalal saw xeet, nee leen du ñu gëm Yàlla mukk, seen ngëm du mat lu dul dañoo wéetal Yàlla, jël ko def ko muy seen buur, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm ni bis penc dina ñëw, ca dogal bu wàcc seen kaw, mu neex wala mu naqari, ñu xam ne Yàllaa ko dogal. Nee na juróom benn yi bu amee ci jaam rek, ñu ni gëm na Yàlla, bu ca benn manqué, ngëmam matatul. Borom bi subhaanahu wa taala jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arkaanul islaam, nan la ñuy jaamoo Yàlla. Yonent bi jàngale ko ci buniyal islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, wa iqaami salaa, wa itaai zakat, wa sawmi ramadan, wa xajji baytillahi alxaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngal ñu ne ñuy jaamoo Yàlla ci taxawal julli juróom, woor weeru koor, dem joxe azaka, ku ko mën nga dem Makka. Lii mooy ponk yi nga xam ne mënta ñàkk ci jullit ngir mu mën a nekk jullit boo xam te ni ak njullitam dëggu na. Kon Borom bi subhaanahu wa taala jàngale na liy tax diine am. Comme diine mënta ñàkk ca nit soxla na ko, Yàlla wax nañu nan la ñuy def ba nekk ay jullit, waaye nan la ñuy def ba am diine. Moo tax lépp loo xam ni day jalgati diine rek, Yàlla subhaanahu wa taala xaraamal ko. Borom bi subhaanahu wa taala force tere na ku forcer nit ngir mu gëm dara. Yàlla da koo tere. Laa ikraha fi diin, qad tabayyana rushdu min al ghayy. Yàlla nee na kenn du forcer nit ci tey nga gëm lii. Nee na képp koo xam ni day gëm, na gëm, waaye ngëmam googu na ko doy lu lal, na ko def ci tey bakkanam, waaye kenn du forcer nit ci mu gëm dara. Yàlla dem bay wax sax yonent bi ni ko yéeféer yi seen xërim ñuy jaamu, donte ni ku ne xam na ni du dara, waaye Yàlla ni ko: wala tasubbu alladina kafaru fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. Yow Muhammad, gis nga gars yi seen xërëm yi, bu ko sabooti, donte ni xam nga ni la ñuy jaamu du dara, waaye bu ko saboote, ndax boo ko attaqué, ñoom loolu la ñu gëm, dinañ attaqué ba attaqué sa borom, wax ci naka su dul noonu, ca doo ci man dara. Moo tax nit ki ku nekk war ngaa fexe bala sa morom gëm, nga nawloo ko, respecté ko ca la ko la mu gëm, ca bañ a jalgati ngëm-ngëmu jàmbur. Loolu la Alquranul Karim digle ngir ñu mën a wattu diine. Ñaareel bi ci li nga xamante ni nii ci daruriyaat yi la bokk, mënul ñàkk ca Alquran wàcc ngir saxal ko, mooy bakkan. Mbokk yi, nañu xool suñu fan yi ñu dund, ñaata bakkan rot ci Sénégal? Ndax xam nañ ni an nafs, bakkan, dafa bokk ci daruraatul islaam, dafa sàkkare ci lislaam, kenn wër te jalgati bakkan. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Yàlla subhaanahu wa taala bi mu koy yónnee, da koo yónni ngir mu protéger bakkan ba bakkan kenn du ko jalgati. Ci ndaka mu digal ko nan lay def ba doomu aadama yi di gën di continuer di dund ci kaw suuf ci jàmm, ca benn jafe-jafe du am ci wàllu bakkan. Moo tax mu digal jullit ñi ñuy sëy ci seen biir. Boo xoolee tubaab yi tey, bu ñu demee ba daganal sëy góor ak góor, jigéen ak jigéen, lu tax lislaam du ci ànd? Mooy muhaafazatu nasl, mooy dañoo war a Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu fi wàcce ngir ñu protéger bakkan, bakkan di judd ca góor ak góor bu ñuy sëy bakkan dutul judd, jigéen ak jigéen bu ñuy sëy bakkan dutul judd. Lislaam ni sëy ci diggante góor ak jigéen rek la war a am. Yonent bi ni: tazawwajul waduuda al waluuda fa inni mukaasirun bikumul umama yawma alqiyaama. Seydina Muhammad dem na bay wax ni booy takk soxna sax, takkal soxna soo xamante ni bu mën a am njaboot la, ndax bëgg naa sama njaboot sakkan bari ba bu yawmal qiyaama bu yonent yëpp ñëwee di wane seeni nit, ma wane ni ñii ñooy samay nit, ca fekk ñu nekk ñoo xamante ni nii su ma leen wane du ma am ker ci sama kanamu boroom. Kon mbokk yi, bakkan kenn du ko jalgati, kenn du ko fowe. Lislaam ngir wattu bakkan boobu dafa teg ay luwaa yu sévère ci képp koo xam ne dangaa jóg ngir jalgati bakkan boobu. Bi ci njëkk mooy L'islam dafa commencé ci nit ni ko lépp luy tax sa bakkan nga protéger ko ba mën a dund, loolu farata la ci yow. Moo tax gis nga grève de la faim dafa xaraam ci jullit, ndax boo defee grève de la faim, yaa ngi pousser sa bopp ci loo xam ne mën ngaa ñàkk sa bakkan. Moo tax lekk ngir mën a dund, naan ngir mën a dund, am dëkkuwaay boo mën a dundee, loolu minal waajibaat wala min awjabil waajibaat, minal daruriyaat, kenn sañu koo jalgati. Muy foofu la lislaam commencé ak nit ki ni bakkanam lu mu war a def ba sàmm ko rek, na góorgóorlu si sàmm bakkanam boobu, farata la. Ñaareel bi, lislaam sant état ni ko nag lépp loo xam ni moo war a tax nit ñi am sécurité, état boobu da cee war a taxaw. Moo tax ci jamono yonte, ci jamono imaam Ali moo njëkk a créé police. Omar ibnul Xattaab moom ba muy nekk xalifa moo jiite woon police ba faf. Daawul tëdd ci lal ca wóoru ko ni mboolem kuy dund Madinatul Munawwara nelaw nga ci jàmm. Fii ak wóoru ko du tëdd ci lal. Daana toog ba muy wax mu Omar di jooy, ñu laaj ko looy jooy, mu ni daf maa wóor ni maa ngi Medina, waaye boo demee ba Saam, gileem gay dox ca Saam suy dox ba fakkastalu, ëllëg Yàlla dina ma ko laaj ndax lu tax defaruma mbedd ma ba mu jaar yoon ba gileem nga jaar fa ba fakkastalu. Ëllëg responsabilité sama man la ko Borom bi subhaanahu wa taala di laaj. Moo tax ñu ni kon ki jiite moo war a protéger ñi mu jiite ba kenn du jalgati bakkanu kenn. Loolu état la ko Yàlla subhaanahu wa taala wax ni na ko sàmm bañ mën koo dund ci jàmm, kenn du am benn jafe-jafe ci wàllu sécurité. Feebaree ñun la bul woor, ndax boo wooree sa bakkan mën na caa des, kon teggil nañ la koor gi. Ngay tukki ñu ne la wàññil julli, bu dee tisbaar la jullil ñaar, bul julli ñeent, ngir wàññil la lépp loo xam ne mën na la andil jafe-jafe. Kazalika lépp loo xam ne day tax bakkanu doomu aadama mën a menacé wu, Yàlla da koy teggil. Boo demee ci Alquran, Yàlla subhanahu wa taala: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Li koor di foor foor, soo demee ba feebar, Yàlla dañ la bul woor mukk. Soo ko defulee, boo la lu la fekk ca koor ga, lislaam dalay ciy teg ay daan. Bi ci des mooy nag ca mu gën a siiw mooy lislaam xaraamal ku faat bakkan. Mbokk yi, wallahi bu ñu xamoon li nekk ci faat bakkan dinañ ko moytu. Wallahi ak ni mu yombe ci réew mi. Ca Borom bi subhaanahu wa taala nee na ci Alquran, képp koo xam ni faat nga benn bakkan benn, nee na mel na ni dangaa fekk àdduna bi ñuy dund ñépp nga faat leen. Nee na bàkkaar bi benn la. Wallahi fekk àdduna bépp nga dóor bomb ñépp faatu, Yàlla nee na wuutalewu ma ko nga fekk jullit buy dox nga faat ko. Wa man qatala nafsan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Borom bi subhaanahu wa taala wax ni képp koo xam ni faat nga benn bakkan, yaa ko faat. Moo tax lislaam dafa wax ni bu 50 nit sotee benn nit rey leen, rey ko, 50 yépp àtte sharia mooy dañ leen war a rey. Kenn amul droit di faat bakkan lu dul ci xaqi sharia. Bi ci des mooy ñu xaraamal ku rey boppam sax ba ci xaru. Looloo tax ñu xaraamal ko, ndax sa bakkan moomoo ko ba saa yu la neexee nga faat ko. Lislaam xaraamal li ñu tuddee xaru. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa man yaqtul nafsan mutaammidan fa jazaauhu jahannam wa man yaqtul muminan mutaammidan. Borom bi nee na ku rey benn jullit ca tey ko, nee na yowmal qiyaam sa xisaab lu gaaw lay doon, ndax sa kër genn kër rek nga am mooy jahannam. Yeneen ci Yàlla benn bakkan la Yàlla wax. Ku rey sa bakkan ca tey ko, Yàlla nee na sa kër mooy safara jahannama, benn bakkan. Borom bi subhaanahu wa taala waxaat ba tey nii képp koo xam ne juum na ba rey bakkan sax, juum de, boo juumee rey bakkan da ngay joxe diya. Diya bi mooy 100 giléem ngay joxe ngir mu remplacer benn bakkan boo faat ca ci njuumte. Waxuñu koo tey de, ci njuumte boo juumee faat benn bakkan, lislaam dani 100 giléem wala njëgu 100 giléem di nga ko jox mbokki ka nga rey, comme da ngaa juum ba faat benn bakkan. Waaye ki tey rey bakkan nag, ñaata bakkan mooy tuuru, mbokk yi? Wallahi lu mat a bàyyi xel, deret jullit, wax naa leen ba tàyyi ni moo gën a sàkkare kaabatullah. Kaaba gi li muy foor foor, xormay jullit a ko gën a foor. Moo tax dëkk bu ñuy tuur deretu jullit, jàmm dafa gaaw a am. Nañuy moytu di tuur deretu jullit ñi ci kaw suuf. Bi ci des ngir bakkan toujours, Borom bi subhaanahu wa taala ni la yow jullit, bis boo fekkee sa mbokk jullit ñu koy néewal doole, nar a jël bakkanam, nee na moyen boo am ngir défendre ko farata la ci yow nga défendre kooku ba kenn du jël bakkanam. Amoo droit romb jàll. Loolu buñ ko dundoon tey, agression bi wàññeeku. Waaye bu ñu romboon fii tali bu mag ñuy agressé, kenn ku nekk ci ñun la muy fexe mooy naa mucc. Waaye bu ñu xamoon ne lislaam dañu ni kooku ñuy agressé, ñun ñépp suñu responsabilité la, ñun ñu taxawu ko ba kenn du jël bakkanam, farata la ci ñun comme ni julleeg woor nekkee ci ñun farata. Ba ca mujj nag mooy Li ñuy tuddee légitime défense, lislaam a ko njëkk andi. Lislaam dafa wax ni ki jóg ngir jalgati bakkan, ku mën a jalgati bakkanam, bàkkaar du la ci topp. Moo tax nit ku yëkkati jaasi ngir rey la, lislaam ni la may nañ la nga aar sa bopp, boo ko reyee benn bàkkaar du la ci fekk, ndax kenn amul droit di jalgati benn bakkan. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Rey gi bari na ci réew mi, deret yi tuuru bari na ci réew mi. Yii ci tayeef la, yii mën nañ ko tuddee ne du tayeef, waaye boo ko xoolee tayeef la. Chauffeur bu am oto, oto bi amul frein nga koy dawal, koo ci rey yaa ko tey. Jël vitesse bu ëpp nga koy dawal ci autoroute bi, koo ci rey yaa ko tey. Du ngeen déglu journal mukk suba ba ngoon ca néewun biis sàngam ak camion sàngam daje nañ ca. Boo defee la gëstu la tax ñu am loolu, responsabilité chauffeur yi ma nga ca biir. Waaw, ma nga ci biir loolu. Kazalika rey nit ca tey ko la. Ñaata nit la ñuy rey kon di ko tey ci réew mi, kenn xamul nu mu toll. Yàlla nañu Yàlla musal. Kon ñaareel bi mooy bakkan lu foor la, nañu ko bàyyi xel bu baax. Ñetteel bi mooy xel, xelu doomu aadama. Borom bi subhaanahu wa taala dafa digal yonent bi ak yonent yi fi jiitu woon yépp nañu ko sàmm. Mbokk yi, lu tax ñu araamal sàngara? Ngir sàmm xel. Lu tax ñu araamal dorog? Ngir sàmm xel. Lépp luy tax xelu doomu aadama bi mën a am loraange, Yàlla xaraamal na ko. Waaye lépp luy tax doomu aadama xelam mën a gën a màcc, Yàlla digle na ko. Afalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim. Yàllaa ngi naan jullit ñi xanaa duñ dox ci kaw suuf jëfandikoo seeni xel ngir ñu mën a xam ñi fi jiitu woon fi ñu jaaroon, ñu jëfandikoo seen xel ba moytu la leen dugaloon ci musiba ba duñ ci jaar. Yàlla subhaanahu wa taala toujours mi ngi digal jullit ñi pour ñu jëfandikoo seen xel, waaye lépp luy yebbu xel, Yàlla xaraamal na ko. Mais mbokk yi, sàngara bi ne ci réew mi, ñi koy jaay, ñu tax ñu koy jaay? Bu jullit ñi bàyyi woon sàngara, ndax Sénégal dina bokk ci réew yi jaay sàngara? Wallahi du ma ni déedéet, waaye dina fi néew lool. Waaye ñaata keesu sàngara mooy jar ci biti? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ko njëkk a wax ni ko: innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu. Yàlla moo ne yonent bi: gis nga sàngara, carte xaalis ak yu aju yi ci mel noonu, sobe la, yëfu seytaane la, moytu ko, moytuloo ko sow xeet. Foo génn fii gis casque PMI mi ngi fii, jullit ñi dong nga koy fees dell. Kazalika sàngara yi, ñan ñoo koy naan? Yonent bi nee na kiy naan sàngara, ki ko jaay, ki bind mbir ma, ka ko fekke, ka ko seede, ka ko transporté, ka ko luye këram, ña fekke, ñoom ñépp ñoo yem ca bàkkaar ba. Ñaata ñoo fi luye seen kër kuy jaay sàngara? Ñaata ñoo fi yore oto, ñu arrêté la ni la sàngara laa yor, nga yeb ko? Yaa ka koy naan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñoo yem àtte. Mooy ubbul xabaais, ndey ñaawteef yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko, Yàlla tere ko ngir ñu mën a wattu xelu doomu aadama. Ñeenteel bi mooy nasl, ca mooy askan. Gis nga mbokk yi, boo gisee Alquran di andi ay àtte yu baree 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 bare ci Alquranul Karim, li ko wund mooy protéger askan. Lu tax ñu xaraamal njaalo? Protéger askan. Ndax bis bu ñu daganaloon njaalo, famille réer, kenn du xam diw famille ban la bokk. Te Yàlla subhaanahu wa taala dafa namm ci bépp doomu aadama bu gane àdduna mën a taxaw ni diw mooy sama ndey, diw mooy sama baay. Ca bis bu njaalo amee rek, loolu réer. Nit dina judd, ñu ne ana waajuram, ñu ni kenn gisu ko, kuy bàyyi, ñu ni kenn xamu ko. Yàlla xaraamal njaalo, xaraamal viol mu gën a garaaw njaalo nag, ndax ki violé jigéen am nga bàkkaar bu gën a garaaw ki njaalo. Ca njaalo rek, borom bi subhaanahu wa taala nee na waxul kii njaalo de, ndax wala taqrabu zina, Yàlla dafa jël njaalo moom classé ko fële, waaye mu wax ni yow mi ni diw njaalo na rek, ca nga teg ci sa bët, nga dem wax ko ca amoo ñeenti seede yu ci teg seen bët, borom bi nee na nan la dóor 80 yar, ndax njaalo du lu ñuy fowe. Tey teg nga ci sa bët, mu wóor la ni yow gis nga ko, nga dem wax ko ci amoo ñeenti seede, borom bi subhaanahu wa taala nee na nañ la dóor 80 yar, yare la ko, ndax kenn du accuser nit njaalo te teg ko ci loo xam ne sa bànneexu bakkan la. Xoolal tey ci suñ société bi loolu ni mu fi yombe, ñu ngi koy dund toujours. Koo xam ne ñoo xam ne ñu ngi jiiñ nit viol, waaye ñoo xam ne ñu ngi violé ay doomu aadama ca dara du leen ci fekk. Loolu yépp borom bi subhaanahu wa taala ngir protéger ko moo tax mu araamal njaaloog la ca aju, ngir famille mën a am, askan mën a am, ndax loolu dafa bokk ci li tax Yàlla wàcce ñu ci kaw suuf. Juróomeel ba ca mooy bi ci mujj mooy xifzul maal, mooy alal. Gis nga mbokk yi, alal dafa nekk loo xam ni borom bi subhaanahu wa taala da ko jàppe darura, lu mënta ñàkk, nécessité la. Nécessité ci l'islam, jullit war naa am lu mu def ci poosam ngir dund. Loolu nécessité la ci l'islam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp koo xam ni jóg na ngir liggéey ngir dundal njabootam, bu ko yéene ju sell lalee, Nee na mook dem ca jàkk ji di julli ak di woor ak aji Màkka benn la. Liggéey jaamu Yàlla la, mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni li gën ci lu nit di dundee, nee na li gën ci li dund gi, ma akala ahadun qat xayran lahu min amali yadihi wa inna Daawuda kaana yaakulu min amali yadihi. Yonent bi nee na lu nit di dunde rek ci ñaq, dunde ñaqam moo ko gën. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta nangoo toog, commerce na, sàmm na, liggéey na liggéey bu ne. Yonente yi boo dem am na métier. Gisoo leen yonente bu amul métier. Yonente yëpp, yaa Daawuda amal shukran, amalu shukr, ala Daawuda shukran wa xalilun min ibadiya shakur. Kon liggéey dafa am solo ci lislaam ngir mën a am koom moo xam dinga suturaal sa njaboot. Looloo tax ñu xaraamal sàcc ngir mën a protéger alalu nit ñi. Ñëpp sa Yàlla xaraamal sàcc, wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydihima. Ki nga xam ne bu nit ñi tëddee di nelaw mu dem di jalgati alalu jàmbur, Yàlla ni kooku dañoo war a dagg loxo. Waa mbokk yi, laaj bi may laaj mooy ndax sàcc daa am fu mu daga nekk fu mu xaraame, wala dafa am moment yu mu dagan ak yu mu xaraam? Ndax fan yi jàll dañoo jékki-jékki rek gis Sénégal yépp dem dajji palaasu jàmbur. Bu ñu ko dajjee, la ca gën a yéeme, ay xale ñooy dugg jël bagage u jàmbur yooyu yépp yóbbu jox seeni waajur. Seen waajur yi jël. Gis naa ci sax ku ni man de am naa ravitaillement koor gi di ñëw. Ma ne ko ay waay, waroon nañ laa jàngal li tax Yàlla wàcce nu koor, la'allakum tattaqun. Yàlla nee na damaa bëgg bu ngeen génnee ci koor rek ngeen di moytu ba du ngeen ñemee defati bàkkaar. Yow nga ni boo wooree ba ngoon la ngay ndogoo mooy la nga jëlee ca yëfu jàmbur. Ca bu njëkk daa nga jël sa doom mu dem jël dara, for dara, ñëw nga ni ko foo jëlee lii? Mun la papa dama ko for. Nga ni laggal tegal ko fa mu nekkoon. Xale yépp ba ñu jëlee la ñu dajjee ca magasin ci biir kër yi lañ ko dugal, ñii monter seen i congélateur, ñii jël seen i saako ceeb rangale, fas yéene koo dunde. Man sama mag moo bokkal ndey ak baay, ca jamono naar ya mi ngi may nettali, nee na ca Sëriñ Asan ca Géejawaay la ñu dajji bitigu naar, nee na ma jël fa benn paquet warga. Nee na ñu añ ba pare, ma attaaye, ñu pare, nijaayam la nekkaloon, nee na ñu ne ko attaay bi neex na de, mu ne lii de ca bitigu naar balaa ko jële. Kere dafa jël loxoom dugal ko ci gémmañam looju pour wàccu ni nañ ma wëral fu naar bi nekk ci kaw suuf, ma fay ko attaayam bi nga xam ne moom laa naan ca mu xaram. Mbokk yi, nañu xoolaat suñu bopp bu baax. Wallahi li ñu jël yépp ca mu xaraam, yonent bi nee na kullu jasadin nabata ala xaraamin fa naaru awlaa bihi. Bépp yaram boo xam ne la tax mu dund lu araam la, yaram boobu safaraa ci gën a yey. Romb na benn waaye mu tàllali loxoom, boppam a ngi pënd, yéreem a ngi tilim, waa ji di ñaan bay jooy. Yonent bi di ko xool ba mu yàgg mu ni waaw, waa jaa ngi ñaan bay jooy ak ni mu ragloo yépp, kii xanaa xamule ni li mu sol dafa xaraam, li mu reere big dafa xaraam, kon bu tàllali loxoom di wax allahuma, Yàlla du dégg ñaanam mukk. Yàlla ni Yàlla subhanahu wa taala dimbali def ñu ay jullit piir. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.